Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziyaara. Ñu dellu si waat ci sunu téere maam Seydi El Hadj Malick Sy radiyallahu anhu, muy Xilaatu Dahab. Ñu taxawoon ci bi muy lim maam yu góor yu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ni ñoom la tuddee woon ay peri wurus. Mu lim ko tàmbalee ko ca Abdallah ba ca Adnaan. Tey nag xam nga waxoon nañu ni kuy wut peru wurus fokk nga mën a nuur ci géej. Mu ne nag peru wurus yooyu, géej gañu leen wurus bu peru wurus bu nekk am na géej bu ñu ko fore. Maanaam kon maamam yu jigéen yi ñoom la tuddee ay géej, maamam yu góor yi ñoom ñooy jamaa yi, peru jamaa yi. Mu ne amal buxuuru li dil asdaafi fasga ila tartibihinna tulaaqi xayra muntadami. Amal buxuuru géej yi, li dil asdaafi ñeel ngise yooyu, peri woor yooyu, fasga na nga déglu ila tartibihinna ci toftale leen, tulaaqi da nga dajeek xayra muntadami ngën ji nose. Boo bëggee xam géej yi wurus yooyu jóge, déglu ma, ma tegaleel la ko tegale boo xam ni mooy tegale bi gën ci tegale yi. Fa hunna fatimatun salma wa aatikatun xubba wa fatimatun hindan lahunna simi. Ki ci njëkk mu ne mooy Fatimatu bintu Amr, nga xam ni moo jur Abdallah. Ka ci topp mooy Salma bintu Amru Najaari yi nga xam ni moo jur Abdul Muttalib. Ki ci topp di Aatika bintu Murra jur Hashim. Ki ci topp mooy Xubba bintu Xulayl jur Abdu Manaaf. Ka ca topp mooy Fatimatu moom boo jur Qusay. Ka ca toppaat moom mooy Hind mi nga xam ni moo jur Kilaab. Waxoon nañ ni Kilaab ñu ngi koy woowee Mughira. Hind bint Surayr moom moo jur Kilaab. Mu ne waxshiyatun, mu ne kon nag sim na nga màndargaal la hunna ñeel yaay yooyu Hind, Hind ca la bokk. Waxshiyatun bintu Shaybaanin wa Maawiyatun bilwaawi Salma wa Layla udda lam tulami. Waxshiyatu bintu Shaybaan moom moo jur Murrata. Maawiyatu bintu Kaabin moom moo jur Kaab. Salma bintu Yaxlid moom moo jur Lu ay. Layla bintu Saad moom moo jur Xaalib. Udda na nga lim ñooñu ma wax, na nga leen lim ci maam yi, lam tulami deefu la yedd, deefu la weddi. Min hunna jandalatun laa tansa aatikatan wa barratun summa bintu Saadi dil karami. Min hunna bokk na ci maami yonent bi yu jigéen yi, Jandalatu bintul Xaaris moom moo jur Fihr. Laa tansa bul fàtte aatikatan aatika, Aatikatu bintu Adwaan moom moo jur Malik. Wa barratun bul fàtte Barratu bintu Murrata nga xam ni moom moo jur Nadr. Summa bintu Saadi na nga ca teg Awaanatu bintu Saad. Waaw, way wee tax waxul turam, mais mi ngi tudd Awaanatu bintu Saad. Awaanatu bintu Saad moomu moom moo jur Kinaanata. Dil karami, Awaanatu bintu Saad ma nga xam ne dil karami borom tedd nga la. Salma wa Layla rababun sawdatun wa muaanatun wa mahdadu il abyaata taxtanimi. Salma na nga limaale Salma bintu Aslam moom moo jur Xuzaymata. Layla na nga ca teg Layla bintu Xalwaan moom moo jur Mudrikata. Rabaabun na nga ca teg Rabaab bintu Jandalata moom moo jur Iliyaas. Sawdatu na nga ca teg Sawdatu bintu Ak moom moo jur Mudar.
Wa Muaanatu, na nga ca teg Muaanatu bintu Jawsham, moom moo jur Nizaar. Mahdadu, na nga ca teg Mahdad bintul Alhan, nga xam ni moom moo jur Maad. Ay mu ne na nga wattu, na nga maîtriser, na nga mokkal al abyaata bayt yii ma way, te mooy ñetti bayt yooyu jàpp ñeent, tëxtani mi kon da nga màng yiw wu bari. Ñeenti bayt yi daal boo ko mokkalee mooy mokkal nga maam yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yu jigéen, li commencé ci ki jur Abdullah ba ca ka jur Maad. Donc amal bu xuuru ndaal géej yi li zil asdaafi ñeel ngise yi, fasga na nga xerawlu ila tartibihinna ci seenu toftale, tulaaqi da nga dajeeg xayra muntazimi ngën ji nose, ngën ji way, ngën ji tegale. Fahun na ñoom ngise yooyu ëmb géej yi, ëmb or yi, Fatimatun ka ci njëkk mooy Fatima, Salma topp ca, wa Aatikatun Aatika topp ca, Xubba wala Xubbee topp ca, wa Fatimatun Fatima topp ca, Hind topp ca. Mu ne sim na nga màndargaal ñooñu la hunna ci maam yu jigéen yonent bi. Waxshiyatun bintu Shaybaan topp ca, wa Maawiyatun Maawiya topp ca. Bu dul woon way wi nag Maawiyatu lay wax, bil waawi ci waaw. Salma na nga ca teg Salma, wa Layla teg ca Layla, udda na nga lim ñooñu ñëpp lamtu la mi kenn du la weddi. Min hunna bokk na ci maamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jandalatun ki ñuy wax jandala. Laa tansa nag bul fàtte mukk aatikatan aatika, wa barratun ak barratu, summa bintu saadi ak awaanatu bintu saad, dil karami kay boroomu tedd nga. Salma ca la bokk ci maam yonent yi, Layla ca la bokk, Rabaabun ca la bokk, Sawdatu ca la bokk, Muaanatu ca la bokk, Mahdadu ca la bokk. Ay na nga wattu, na nga mokkal al abyaata way yi ñeenti bayt yi, taxtanimi kon danga màng maam yu jigéenu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mën nañ taxaw foofu ba beneen yoon. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.